Wa rahmatullahi barakaatu. Mbokk, am na benn aaya boo xamante ni day ñëw sama xel lu baree baree bare bare. Ma jàpp ne lu demee noonu am na lu ci Yàlla namm, moom moo tax mu koy indi sama xel. Bi ma ci xalaatee, ma gis ne aaya bu am solo la, war nañ ko jàngat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون. وخلق الله السماوات والأرض بالحق ولتجزى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون. Mbokk, Yàlla subhaanahu wa taala dafay wax foofu noonu lu am solo. Mu ne moo ndax yow dangaa njort, dangaa foog, dangaa yaakaar ne ñi nga xamante ne dañuy def lu bon fii ci kaw suuf, ñi fi nekk di def lu bon, nekkuñu santaane Yàlla, bàyyiwuñu ay tereem, tey ñi ngi njaaloo, ginnaaw suba ñi ngi sàcc, ginnaawaati suba ñi ngi bokkaale. Ñoom daal ci mooy Yàlla dong lañu paase seen dund bi. Yàlla mu ne ndax ñooñu dama leen di yemaleek ñi nga xamante ni ñoom seen dund contraire la, ñoom ñi ngi ci lu neex Yàlla, lu naqari Yàlla ñu bàyyi ko, duñu sàcc, duñu njaaloo, duñu bokkaale. Ñoom daal bàkkaar yi dañ koy daw, lu baax rek ci lañu nekk. Mu ne ñaar ñooñu ndax dinaa leen yemale fii ci àdduna ak fële ci àllaaxira? Mu ne yéen a bon wala yéen a ñaaw ni ngeen di àttee. Ndax danga koy gis fii ci Sénégal, nit ñi ñoom jàpp nañ ne daal yërmande Yàlla ñëpp la dajale, ba nga xamante nit ki day nekk di def lu bon guddeeg bëccëg. Moom daal lu bon rek lay def, lu baax du ko def. Léegi nag ba pare nag mu bëgg nag Yàlla yemale ñëpp keroog yowmal xiyam, mu dugal ñëpp àjjana. Yàlla mu ne yéen a bon ni ngeen di àttee. Ndax ma jox la benn misaal: est-ce que yow bëgg nga ngay liggéey ci benn société guddeeg bëccëg? Exemple, fajar ngay xëy di guddee wàcc, di ko def nag chaque jour ba weer wi jeex, nga gis koo xamante ni moom du ñëw heure, ba pare tam du wàcc heure ci même société de. Léegi nga bëgg yéen ñaar ngeen yem salaire, ngeen yem salaire. Yow loolu doo ko nangu. Waxuma la ak nag koo xamante ni sax liggéeyewul ci société bi, weer dee mu ñëw ñu fay ko pour mu yem ak yow. Loolu bëggoo ko, doo ko d'accord. Kon léegi naka nga bëgg nekkee fii ci àdduna num la neexee, bàyyi woo tere Yàlla yi, santaane Yàlla yi, faale woo ko, waxoo ci dara, doo julli, doo woor, doo natt azaka, yow daal mooy Yàlla rek ak naan sàngaraak tux yàmbaak jëw rambaaj, def lu bon dong nga fi nekkee, koo jekku triyande ko. Léegi nga bëgg ñi nga xamante ni ñoom dañuy moytu Yàlla, duñu sàcc, duñu trian nit, lépp loo xamante ni lu bon la dañ koy daw, nga bëgg keroog yowmal xiyaam ngeen yem, wala fii ci àdduna ngeen yem? Doo leen yem. Même bu fekkee ne da nga ko def sa xel, xamal ne yaa ngi nax sa bopp. Qul laa yastawi alxabiisu wattayib walaw ajabaka kasratul xabiis. Yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxal ne ko, waxal ne lu bon ak lu baax du ñu yem, donte lu bon dafa dem ba bari, du mës a yem ak lu baax. Ñi nga xamante ne ñoom ñooy am lu baax mooy ñi nga xamante ne ñoo doon jëf lu baax. Ñi nga xamante ne ñoom ñooy am safaan mooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo doon jëf safaan. Bañ na ba ka bañ na ka ba yowmal xiyaam nit ñi bu ñu duggee àjjana, Yàlla lan la leen di wax, wala yeneen malaaka yi lu ñu leen di wax?
Jazaan bi ma kaanu yaamaluun. Lii de ñu ngi leen ko fayee ci seen sababu jëf gi ngeen doon nekkoon doon jëf ci kaw suuf. Kon bul déglu ki nga xamante ni daf lay wax naan la Yàlla xol lay fay, wala yërmande Yàlla yaatu na. Yàlla ba mu waxee yërmandeem yaatu na, dafa ne ci ñiy rafetal. Ñiy rafetal mooy ñi nga xamante ñooy jëf santaane Yàlla yi, bàyyi ay tereem. Barakallahu fikum wa jazakumullahu xeyran.